Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Xam ne li bokk na ci li gën a tuuti ci luy Yàlla bind. Loolu nekkut ay aaya Alquran wala ay hadis wala ay misaal yu ñu jox. Fiñ toll nii sax, xam nañ ne ñun ñëpp biddiw bi nga xam ne mooy àddina biñ nekk nii ak yeneen biddiw yi, muy Ataarit, muy Aqrab, muy Dalu, muy Alxuut, biddiw yooyu yëpp, àddina bi biñ nekk nii moo ci gën a tuuti, moom la Yàlla bind. Waaye nag li muy tuuti tuuti moo ci gën a am maanaa, ndax ki nga xam ne moo tax ñu bind àddina ak àllaaxira ak safara ak aljanna ak lu neex ak lu naqadi, muy yonent Yàlla Muhammad, ci biddiw bii la ne, muy àddina. Yërmandeem nag moo jeexital matale lépp, ndax Yàlla danay wax, mu ngi wax ci Alquran ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Rahmatan nakiratun, maana foo gis rahma rek, yërmaane rek ci àddina bi rek, cosaanam ci yonent Yàlla Muhammad la jógee, boo ko xamee ak boo ko xamut. Lil aalamiina, aalamiina, dégg nañ ci bàyyi mu wax ne aalami, aalam jam'un wa aalamiina jam'u jami'in. Aalamiina mooy lépp loo xam ne Yàlla bind na ko rek ci asamaan ak suuf, ndax suuf sax juróom-ñaar rek la. Suuf jeex la nekk ca suuf, ndox la, géej, géej goo xam ne matal na lépp. La nekk ca ron géej googa, muy ki nga xam ne moo enu juróom-ñaari suuf yooyu yëpp, mooy baxarul muhiit, moo enu géej gi nga xam ne moo enu àddina. Géej googa nee nañ ci benn nag moo ko enu. Nag wa sax du nag wi yëpp la suuf sa enu, la enu géej gi, déedéet. Diggante ñaari béjjén yi rek, foofa fa la suuf sa nekk. Te loolu mi ngi ci suuf yi benn doj la, fi saxratin aw fi samawaati aw fil ard. Doj woowa ca la nag wa taxaw. Kon xamee nañ ci ne suuf am na fu mu em, ndox mii ñu xam ci àddina am na fu mu em, asamaan it am na fu mu em, ndax li ñu Yàlla wax ci Alquran, asamaan juróom-ñaari asamaan la. Asamaan bu njëkk, bu ñaareel bi, ñetteel bi, ñeenteel bi, juróom, juróom benneel, juróom-ñaari asamaan. Boo demee nag ba paase juróom-ñaari asamaan, da ngay dem ci palaas bu ñuy wax Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sidratul Muntaha nag, yonent bi wax nañu ko, wax jox nañu xibaaram ne buñ ko paasee dana dem ba àgg ci qaaba qawsayni aw adna. Qaaba qawsayni aw adna nag, boofu maanaam buñ fa àggee ci joxe xibaar, duma wax ne bu ma fa àggee wala boo fa àggee, buñ waxee ba tudd ko laa wax, ndax kenn mosu fa àgg ku may yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu àggee foofu nag, wax dëgg Yàlla, xaaba qawsayni aw adna, foofu nag la ko Yàlla tabaraka wa taala nuyu.
Jox ko li nga xam ne moom la ko waroon a jox, muy julli, jox ko teraanga yi nga xam ne moom la ko digoon. Waaye ànd ak loolu yëpp, loolu taxuñoo jóg tey. Léegi nii li ñu tax a jóg mooy leeral kaw fu mu commencé, fu mu jeexee, suuf fu mu commencé, fu mu jeexee. Fa mu commencé ci Yàlla la commencé, fa mu jeexee ci Yàlla la jeexee. Kaw fa mu commencé ci Yàlla la commencé, fa mu jeexee ci Yàlla la jeexee. Wa anna ila rabbika al muntaha. Ndax Yàlla moo njëkk, moo mujj, moo feeñ, moo nëbbu. Moo njëkk ndax kat dara nekku fi kat lu dul moom. Moo mujj ndax kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika, ndax dara du fi des lu dul moom. Moo feeñ ba loo gis rek moom la, moo nëbbu it ba kenn mënu koo xam. Liñ jubli ci kenn mënu koo xam mooy kenn mënu koo jeexal. Loolu mooy kenn mënu koo xam. Li nga xam ne nag dañ koy xam lum néew néew waaye mënuñ koo jeexal, muy Yàlla tabaraka wa taala. Kon kooku buñ waxee ne amut fu mu jeexee, war nañ koo gëm, ndax Yàlla amut fu mu jeexee, ndax amut fu mu commencé. Yërmaane yonent bi nag bi nga xam ne moo tax ñuy wax tey, amut fu mu commencé, amut fu mu jeexee. Ndax Allahu rabbul dégg naa ci Baay Ñas muy wax ci gàmmu naan fu Yàlla di Yàlla rek, yonent bu nekk na fa di xalifa Yàlla. Tur buñ tuddee Yàlla rek mën nañ koo tuddee yonent bi, ba mu des benn tur rek, mooy Allah. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yërmaaneem amut fu mu commencé, amut fu mu em. Kenn mënu koo qiyaas, kenn mënu koo am foo ko commencé, am kenn mënut am foo xam ne foofu lay jeexee. Lu tax? Ndax yonent bi mooy aynu rahmati arabbaniyati. Yërmaane bëri na nag sax, wala xar wala béy mën nañ koo indi teg ko fii mu am doom léegi, du bugg sax dëgg doom ji, daf koy teggi ngir yërmaane googu. Ndax xadiis yi wax na ne Yàlla bind na 100 yërmaane, 99 yëpp man ko denc wala mag ñu ko dencal, Yàlla nañ ci bokk ci yowmal qiyaama. Buñ demee foofu, foofu lañ ko gën a soxlaa. Benn rek la indi fii ci àddina bi, nga xam ne mooy yërmaane gi nga xam ne moom la yonent bi indi, nga xam ne gëléem wala nag sax du bëgg a dëgg doomam ndax ci biir yërmaane googu. Yërmaane googu nag, wax dëgg Yàlla, mi ngi dem ak borom yërmaane, ndax kat borom maqaama dafay ànd ak maqaamam foo ko fekk, du bàyyi maqaama ba dem, maqaama ba du dem bàyyi ko. Bàyyi dañuy wax ci biir diiwaan ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na fi di yonent bi Yàlla, aadama sax amut, binduñ ko. Kon nag ki nga xam ne moom mooy yërmaane, bil muminina raufun rahimun, Yàlla daf koo bind ngir mu nekk yërmaane ci ñu gëm Yàlla, ndax ñi gëm Yàlla Ñooy jëriñoo yërmaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yërmaaneem àgg na ci ñi nga xam ne jullit lañ ak sax ñi nga xam ne nekkuñ jullit, ñi ko xam ak ñi nga xam ne sax xamuñ ko. Waaye ñi ko xam, dafa mel ni yërmaane yonent bi dañ koo bind ngir ñoom, ndax ñoom ñoo koy jëriñoo. Boo xoolee ci Alxuraan bi, Yàlla di wax: "Inna fi zalika la aayatan li qawmin yuminuuna, inna fi zalika la aayatan li qawmin yaqiluuna." Lii Alxuraan la joo xam ne ci biir Alxuraan bi dafa nekk kéemtaan ci nit ñi nga xam ne dañoo gëm. Alxuraan kay kéemtaan la ci ku gëm ak ku gëmut, kéemtaan la ci ñépp. Waaye gannaaw ñi gëm Yàlla ñooy jëriñoo kéemtaan gi, moo tax mu xaasal leen ba wax leen ne ñoom rek dafa mel ni ñooy jëriñu ci Alxuraan. Waaye Alxuraan kay bañ ko wàccee, jëriñ na ñi gëm, jëriñ na ñi gëmut, jëriñ na ci zahir, jëriñ na ci baatin. Borom yërmaane googu nag, Yàlla daf koo tànnal jamono, tànnal ko bitiw bi muy ñëw muy àddina, tànnal ko ay nit yoo xam ne ñoo koy topp, tànnal ko ay saxaaba, tànnal ko ay xalifa, tànnal ko njaboot, tànnal ko ay doom, tànnal ko ay sët, tànnal ko ay soxna, tànnal ko dëkk, tànnal ko Alquran gi muy jàngal ñi nga xam ne ñoo fekkee jamonoom ba ilaa yawmil qiyaama, tànnal ko sax ñi nga xam ne dañ koo bëgg. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu di wax naan: "Xëri liya sahban fudala wa xëri li min kulli shay'in xayrahu wa kun li." Tànnal ma ay taalibe. Baay utut mbooloo, mbooloom taalibe utut bëri, ndax bëri kat, bëri Yàlla bëgg na ko, waaye taggu ko, taggut bëri. Yàlla néew la gën a tagg ci bëri, ndax wax na ne: "Wa qalilun min ibadiya shakur." Wax ne tamit ne: "Wa qalilun maa hum." Waaye éeféer yeeg naafeq yeeg moykati Yàlla yi, ñoom Yàlla wax na ci seen xàq ne ñoom dañoo bëri, waaye ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, yoo xam ne Yàlla daf leen a tànn, ñooñu bëriwuñ. Ni mu tànnee yonent Yàlla Muhammad, noonu la ko tànnalee ay xalifa, xalifa ci zahir ak xalifa ci baatin. Xalifa ci zahir ak ci baatin yëpp gis nañ ko. Gis nañ Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Talhat, Zubair, Saad, Saïd, Abdurahman ibn Awf, Abu Ubayda ibn Jarrah, Hamzata, Abbas, Jaafar, Aqil. Ci jigéen ñi gis nañ Khadija, Aïcha, Hafsata. Ci xalifaam yi nga xam ne nag xalifa baatin la, ci xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad, muy ñaari façon xam-xam: xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin bi mu jox ko Seydina Aliyin karamallahu wajhahu. Kooku ka cay xalifa ca loola liñ nëbbu, nga xam ne forcé wuñ ci kenn, oowuñ ci kenn. Boo bëggee ñëw, boo bëggee bàyyi, boo nammee ñu nammu la, buñ la nammee nga nammu, Bokk ci ko ci xalifa bu mag ci loolu mosuñ cee gis wala ñu am ci ku mel ni Cheikhuna Ahmad Ibnu Muhammad Tijani. Yàlla na ko Yàlla yokk leer, def ñu jege ko, Yàlla yokkul ñu mbëggeelam. Xalifa nag dafay am xalifa, xalifa dafay am xalifa. Xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ci zahir am na ñu bari ñu ko nekk, waaye nag ci baatin boo xam ne kenn mësu koo weddi, moo fi taxawal li nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane moom la bëggoon a te tasaare, mu jege ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illa Allah. Ñu xam astaghfirullah mooy lan? Mooy sangu ak saabu ba set wecc. Salaatu ala nabi mooy lan? Mooy sol mbubb yu rafet yu déggoog jamono, xam ne ku la xool xam ne yow doo mala, doomu aadama nga. Laa ilaha illallah mooy ngay wax, ubbi sa gémmiñ di wax, te li ngay wax dara nekku fa, machine nekku fa, dara nekku fa, lu may yàpp ak suux ak deret ak geres ak ndox ak yorit ak tuflit ak ngelaw ngay génn foofu noonu di fa wax loo xam ne moom la Yàlla di wax, nga génnee ko wax ñépp di ko dégg. Bu fekkoon ni nit ñi sellu nañ li Yàlla bind, xool nañ ko bu baax, ni konoon danañ xam ne xool doomu aadama rek doy na xam Yàlla, doy na xalaat ci Yàlla. Loolu tax Yàlla wax ne wa fi anfusikum afala tubsirun. Xool leen seen bopp, waaye xool leen seetu. Yonent saa sallam wax na ne nañ xool seetu. Kullukum miraatun li axiihi, kenn ku nekk ci yéen seetu la ñeel moromam. Boo xoolee doomu sa bopp nag, da nga gis xam ne yow ki nga dox, ki nga nekk ak fi nga jógee ak fi nga jëm, jaru sax ngay xool leneen, sa bopp rek doy na la xool. Li tax nag mënuñoo xool suñ bopp, alqurbu hijaabun, jege kiiraay la. Yàlla ci boppam sax jege gim ñu jege moo tax mu nekk kiiraay ba nga xam ne xamatuñ ko, jege mënuñ koo gis ndax daf ñoo jege ba ëpp. Waaye nag Yàlla moomu nee na falawla ida balaqat alxulquum wa antum ilayhi tanzuruun wa naxnu aqrabu ilaykum minhu walakin la tubsiruun. Bés bu doomu aadama tëddee ba nga xam ne dara nekkul ci kanamam lu may mu uyu ji boromam, bu boobaa du mi ngi gis loo xam ne ñi nekk ci peggam mënuñ koo gis. Fii Baay wax na fi wax bu doy waar radiyallahu anhu. Ñi nga xam ne dañoo wax ne Yàlla duñ ko gis, dañ koy xam rek waaye duñ ko gis. Bi Yàlla waxee ne sama jaam bi mi ngi dellusi ci man, waaye yéen mënu leen maa gis, mënu leen koo gis, booba gisu leen ma, waxut ne xamu leen ma wala yëgu leen ma, daf ne gisu leen ma. Bàyyi ne kon baatab gisu leen ma bi Yàlla jëfandikoo, kon wane na ne mbir mi gis la. Am na ku mas a laaj Baay ne ko dama dégg seen taalibe yi di wax naan dañuy gis Yàlla, ndax loolu dëgg la? Baay ne ko ah, xaw ma danañ gis Yàlla am déet de, waaye man Ibrahima de Mënuma gis li nekkul Yàlla. Gis loo xam ne nekkul Yàlla, man Ibrahim mënuma ko. Kon wax ji li may lal lii yëpp, xam nga booy teeru gan gu mag gu rëy, koo xam ne masuloo am gan gu mel ni moom, maqaama gan gi mi ngi tolloog ni nga ko lalalee ak ni nga ko préparé fi nga ko war a teg. Xool leen banc yi fi mu ne, banc bii nii ñu def kayit gi tëj ko, boo ko xoolee da nga war a xam ne ki war a toog ci banc bi ku mag la. Waxit noonu la mel. Boo buggee wax lu màgg ci ku màgg, jëm ci lu màgg, foog nga lal ay wax, préparé ko ngir ki lay déglu mën a xam wax bii ngay wax naka la amee njëriñ ak num ci mën a jëriñoo. Loolu yëpp nag boo ko boolee génnul ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Dama laa yónni rek ngir nga nekk yërmaane lil aalamina, li jamiil xalqi, mboolem mbindeef yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen yërmaane la. Yërmaane la sax ci malaaka yi, yërmaane la ci mbindeef yi, yërmaane la ci jinne yi, yërmaane la ci yentent yi, yërmaane la ci lii naaw ci jaww ji, yërmaane la ci lépp loo xam ne doomu aadama xam na ko wala sax xamu ko. Ndax am na benn yonent Yàlla, benn xaleem wala benn taalibeem di ko ñaan ne ko: "Yonent Yàlla, waxal Yàlla mu may ma tane, waxal Yàlla mu may ma aafiya, ndax dama feebar." "Dangaa feebar? Waaw, waaw, danaa ko wax Yàlla." Yonent ba wax ko Yàlla. Waa ji ñëwaat na ko: "Waxal Yàlla mu yërëm ma." Yonent bi waxaat ko Yàlla, Yàlla ne ko insha Allahu, Yàlla ne ko danaa ko yërëm. Waa ji gisaat yonent ba ne ko: "Waxal ma Yàlla ne ko na ma yërëm." Yàlla wax yonent booba ne ko: "Waxal sama jaam bi ne ko yërëm naa ko, ndax kat duma ko yërëm ba dindi yërmande ci moom. Nattu bii ma ko teg mu nekk feebar moo tax ma yërëm ko. Yërëm gi ma ko yërëm, feebar bii ma ko teg muy nattu bi, mooy yërmande gi tax ma yërëm ko." Yërmande yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk yërmaane gu diggu doomu, yërmaane goo xam ne dafa baax em ci doomu aadama. Mooy lan? Mooy boo ko ñaanee daf lay may li nga bëgg nga am ko, te du aajo mu ànd ak benn mbugal wala métti métti. Yërmaane la goo xam ne dafa ànd ak teggin. Yërmaane la goo xam ne dafa ànd ak xam-xam. Yërmaane la goo xam ne Yàlla daf cee def maanaam xikma ba nga xam ne képp ku dugg ci yërmaane yonent Yàlla Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, boo ko ñaanee mu teggil la musiba, yonent bi daf la koy teggil, du jar nga ci soxla dara ci toog ak mbugal wala jafe-jafe. Am na benn saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu tudd Abdullahi, baayam kooku Dafa bokkoon ci nga xam ne ñi gën a bañ yonent bi ci la bokk. Waaye nag moom dafa bëgg yonent bi, di toog ak yonent bi. Yonent bi yërëm ko. Baayam dee, mu dem oo yonent bi ne ko: "Kaay jullil ma sama baay, génn na àddina." Yonent bi ñëw di ko bëgg koo jullee. Seydina Omar ñëw ne ko: "Doo ko jullee." Mu ne ko: "Lu tax duma ko jullee?" Mu ne ko: "Ndax kii naa fekk la, te yow yërmaane nga, boo ko jullee dafay am yërmaane, te waroo julli ku jullee koo xam ne naa fekk la." Yonent bi puus Omar bu ko jullee waa ji. Seydina Omar ñëw téye yonent Yàlla Muhammad ci loxo, ne ko: "Kii doo ko jullee." Bi yonent bi taxawee, Jibril wàcc ne indi aaya ne yonent bi: "Kii Yàlla mu ne, Yàlla mu bind yërmaane mu ne doo ko jullee, ndax kii kat naa fekk la, lor na la, lor jullit yi, amul daraja boo ko war a jullee." Indi aaya boobu noonu Yàlla da ci wax naan: "Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi." Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan mooy bi ko yonent bi bugg a jullee. Seydina Omar ñëw aaya yonent bi, Jibril wàccee aaya jëlee ko ci Rabbul alamina ne ko doo ko jullee. Yonent bi bàyyi. Yonent bi oo ko ne ko: "Sama waay, kaay, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Amul problème, bàyyil. Gannaaw Yàlla aaye na ko, bàyyi ko, dem leen ngeen suul ko rek. Bu ngeen ko suulee, man bu ngoonee wala bu guddee mën ngaa ñëw jël ma, ma dem fañ ko suul ca xabru ba, taxaw ñaanal ko." Gis nga aynu rahmatu rabbaniyati bi biñ ko jëlee dem suuli ko, Jibril teg ci aaya bi ne: "Wala taqum ala qabri", bul taxaw sax ci bàmmeelam. Ndax am na nit ñoo xam ne Yàlla am na ci ñoom kersa ba nga xam ne buñ taxawee ci bàmmeel yi ku elloo mbugal sax, Yàlla daf koy jox yërmbaane ngir màggaayu ak maqaama ki nga xam ne moo taxaw ci kanamam ñaan yërmaane pour Yàlla baal ko. Kon mën nañ cee déggee ne yërmaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aljanna, yërmaane yonent bi mooy alxuraan, yërmaane yonent bi mooy lekk, yërmaane yonent bi mooy naan, yërmaane yonent bi mooy nokki, yërmaane yonent bi mooy xol, yërmaane yonent bi mooy ruuxu, yërmaane yonent bi mooy xol, yërmaane yonent bi mooy taw, mooy wërsëg, mooy lépp loo gis, loo xam ak loo xamut. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dimbale nañu bañ dugg ci yërmaane googu, te suñ dugg dafa uuteeg yeneen mbindeefi Yàlla yi, ndax bokkuñ, ndax wa daa'iyan ilallahi bi iznihi. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasilata. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te ut leen escalier yoo xam ne dafa leen di jokk ci Yàlla. Escalier yooyu nag, Yàlla wax na ko ci Alquran: ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Ragal leen Yàlla, ut leen ku leen jokku ci Yàlla. Ittaqullaha wabtagu ilayhi wasilata. Bàyyi nag radiyallahu anhu mu ne: alquran yufassiru li alquran. Lan mooy firi yaa ayyuha alladina amanu Ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, lu muy tekki? Alquran moo ko firi. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, li muy tekki? Wattabi sabila man anaaba ilayya. Toppal yooni ki jàll ci man, ki xam yoon wi nga xam ne moom ngay topp pour ñëw ci man. Te yonent bi yoon wi paase wut aynu rahmati rabbaniyati bi nga xam ne mooy yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yoon woowu nag nga xam ne moom ngay topp, sabila man anaaba ilayya, ki nga xam ne moo dellu ci Yàlla. Ah, kan moo dellu ci Yàlla? Kuy dem jàkka ja di ñëw, wala kuy oor, wala kuy naafila, wala kuy jàng alquran? Kan moo dellu ci Yàlla? Ki dellu ci Yàlla, nuñ koy xamee ba xàmmee ko? Bàyyi ne waxaat waxaat ne alquran yufassir lii alquran, alquran moo may firil alquran. Wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yooni ki nga xam ne moo jëm ci man. Lu muy firi? Ban aaya moo koy firi? Aaya bi koy firi mooy wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajha. Toppal, na nga muñ, na nga muñ, ndax topp doomu aadama kat foog nga muñ. Bu ci muñ bokkut du mën a dem. Nit koo xam ne bët yi nga amee moom la amee, nga am nopp mu am nopp. Xam nga kii yóbbu nit ñi ci Yàlla dafa waroon a am nopp yu gudd comme nopp ñay, nopp yu gudd nga xam ne ii kii kat dafay déglu li Yàlla di wax, ilham baadal waxyi, moo tax noppam yi gudd nii. Dafa war a am bët yu rëy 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 rëy, nga xam ne naa kii li bët yi rëy moo tax bu xoolee gis Yàlla. Dafa war a am bopp bu rëy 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 rëy, xam ne moo ëpp mbaar mi, nga xam ne dañuy xam ne kii kat bopp bi dafa rëy moo tax. Ndax ku xool nag boo ak mbaam, da nga xam ne bopp nag ak bopp mbaam ñoo ëpp bopp nit. Waaye la nekk ci bopp nit ci xam-xam ak xam Yàlla ak bugg Yàlla, bugg yonent bi, nekkul ci bopp mbaam mu rëy mi. Kon naka laay def ba xam ki nga xam ne damay dem ci moom toog muñ pour mu yóbbu ma ci Yàlla? Li ci gën a xéemu, nga dem ci nit pour mu yóbbu la ci Yàlla, nga dem fekk muy xuloo jabaram. Du ci Yàlla nga bëgg a dem, yaa nga bëgg a dem ci Yàlla, dem fekk kii di xuloo ak jabaram, xuloo ak jabaram. Waaw, ah kii waaw, nekkul ne mooy yóbbu nit ñi ci Yàlla ba pare di xuloo ak jabaram. Kii kay moo war a ëpp maqaama xuloo ak jabar. Nga dem ci moom pour mu yóbbu la ci Yàlla, nga dem yow joxe nga dépasse, joxe ceeb ak ndugg ak léegi sa jabar dem na duggi. Ki ngay dem pour mu yóbbu la ci Yàlla, nga dem dépasse tey sax amu ko, amul sax lum dundee wala lum lekk, nga ne kooku moo la yóbbu ci Yàlla. Ah, loolu jafe naa dégg te jafe naa xam te jafe naa pour nit gëm ne kii. Wala nga dem, yaa ngi nekk ci sa doole, doole bu rëy, feebaroo, nga dem fekk ki la war a yóbbu ci Yàlla ma nga sibbiru far tëdd, mënta dem sax. Mun na am sax yow yaay dem ooy docteur bi ñëw, mu pikiir ko, jox ko lekk mu naan, defal ko pression, mu soog a jóg ba am xelem mu dellu si, mu soog laa yóbbu ci Yàlla. Waaw, xam nga loolu lu jafee dégg la. Loolu nag moo tax Yàlla ne leen wasbir nafsaka, muñal ngir nga mën a ànd ak ki nga xam ne moo lay yóbbu ci Yàlla. Ndax loolu kat ku mënta muñ du ko mën a dégg te du ko mën a comprendre. Ndax Lépp lu mu am, am nga ko. Am na doom, am ngay doom. Mi ngi feebar, yaa ngi feebar. Te moom moo xam fi Yàlla ne. Bu fekkee ne Yàlla may la xol gëm Yàlla, da ngay wax ne kii kat tanewuma sax ci Yàlla, ndax bu ma tane woon du feebar, du tële, du màgget, te it du ñàkk dépasse. Waaye nag looloo tax Yàlla wax ne: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajha. Fii Yàlla junj na fi yuriduuna wajha, maanaam wajha ci zahir boo ko selloo mooy kanam, waaye wajha fii ni ci Alquran, comme ni ko bàyyi firee, wajhahu ay zaatuhu, mooy melo Yàlla wax na Yàlla nekkee, nga xam ne amut melo. Fala anwaaru wal alwaanu wal kawnu jumlatan xaqiqatu aynu zaati wallahu qadiru. Fii mën nañ fee xamee ne li Yàlla jublu ci pour nga nekk ak moom, xam ko, ànd ak moom, xam lépp loo xam ne aaju na ci li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi. Loolu li ko waral, lu ko foog nga muñ, mën a toog ak jaamu Yàlla yi ak wàlliyu Yàlla yi ngir mën a xam li nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi ci yërmbaane ak ci xéewal, jëlee ko ci Rabbul alamina, Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mi jama'a, mu ce alhamdulillah, mu kare cewa alhamdulillah. Mun gode Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan wuri mai albarka, gidan Shehu Ibrahim, gidan Shehu Ahmad Tijani, gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ya isa alfahari, ɗa ya zauna inda babansa ya zauna yana kira mutane zuwa ga Allah. Allah ya baka sa'a da ɗaukaka har ka zo ka zauna wurin kana magana, maganan ya yi amfani ko bai amfani ba, mutane sun fahimta ko ba su fahimta ba, wannan ya isa alfahari. Bi abi iqtada Adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama zalam. Mu gode ma Allah, mu kana cewa alhamdulillah. Da duk wanda ya zo wannan wurin ya tabbatar Allah ne ya zabe shi ya kawo shi nan. Ba himmansa ba ne, ba iliminsa ba ne, ba ƙoƙarinsa ba ne, ba wai ya gane ba ne. A'a, rahaman Annabi Muhammadu ne ya jawo shi kawai ya zo, har ya zo inda ake naɗe masa hanya. Hanyan ya yi nisa, kilomita 1000, 2000, 10,000, 1 million thousand, trillion, bai da iyaka. Kafin Shehu Ahmad Tijani ya zo, kafin Shehu Ibrahim ya zo, zuwa ga Allah, wannan tarbiya wanda sati ɗaya ko na 10 mutum zai buga kirjin shi ya ce ni ne Allah, saboda ka gane Allah, ka gane manzo Allah, ka gane Shehu Tijani, ka gane Shehu Ibrahim. Malamai kafin zuwan Shehu Ibrahim suna rayuwa, rayuwansu duk gaba ɗaya har ya kare, ba za su kai ko ina ba, ba za su kai matsayin nan ba. Shi ya Shehu Ibrahim ya zo ya ce mana: tawaitu wa sahaltu tariqa ila alhaqi likulli murid alwasli lilhaqi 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 bilhaqi. Ya ce mana kuma: wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya. Mun gode ma Allah tabaraka ta'ala wanda ya kawo mu wajen manzan Allah, amma ta kofar Shehu Ibrahim. Mun gode ma Allah tabaraka ta'ala wanda ya ba mu soyayyen manzan Allah, amma ta kofar Shehu Ibrahim. Wannan Shehu Ibrahim shine yake cewa Jazallahu rabbu naasi xayran Muhammada. Wai Shehu ya gode ma Annabi Muhammadu. Mu kuma Shehu ne yake gode ma Annabi Muhammadu, amma mu mu gode ma Shehu Ibrahim. Sau jazakallahu ba Allah ya saka ma Shehu Ibrahim da alheri. Allah ya ƙara ma Shehu Ibrahim karama. Allah ya sa mu so shi, mu san shi, mu kusance shi, kar shaidan ya ɗauke mu, kar mu canja hanya. Muna raye tare da shi, mu mutu tare da shi, mu tashi ranar tashin kiyama tare da shi. Allah ya mana haka. Muna gaida duk Hausawa daga Cameroon, daga Burkina Faso, daga Nigeria, daga Chad, daga Sudan, duk inda Malam Bahaushe yake. Ina magana a harshen Shehu Ibrahim yau da izinin Halifa Sheikh Muhammad Mahi Ibrahim Yas da ɗan uwansa Sheikh Muhammad Amin da ɗan uwansa Sheikh Muhammad Makki, sauran duk gaba ɗaya har zuwa Sheikh Abubakar Salim Bai, wanda shi ya fi kankanta a cikinmu gaba ɗaya. Shi ne wani malami a Kano yake gaya mana kullum in mun je gaishe shi, yana ce mana: "Min kabirikum ila akbarikum, min kabirikum ila akbarikum." Saboda cikin ayin Shehu Ibrahim, duk wanda yake ganin wannan ƙarami ne, kai ne hankalinka ya yi ƙarami har ka ga wani abu ya fito daga Shehu Ibrahim ka ganci ƙarami. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa a gaba. Allah ya ba mu arziki da fatahi da gidaje da 'ya'ya masu albarka. Muna gode ma duk wanda ya zo nan daga Najeriya, wannan hanya mara kyau wanda da kona uku ne daga Niamey za a zo Kaulaha, yanzu kuma kona 11, 12, sannan za a dawo Kaula. Wannan kuma in ya nuna wani abu, ya nuna kawai lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfusi, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun, wa 'ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir, walau sha Allah hadakum ajma'in. Muna gode ma halifan Shehu Ibrahim a Najeriya, Halifa Sheikh Muhammadu Sanusi, da wanda suke tare da malaman Kano, majalisar shura duk gaba ɗaya. Allah ya ƙarfafa su, Allah ya kara musu lafiya ga hidiman shehu wanda suka yi a can da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Allah ya ƙarfafa su har su kammala wannan hidima. Shi Halifa Sheikh Muhammadu Sanusi kuma shi ma Allah ya kawo shi Kaulaha, ya zo ya ziyarci Shehu Ibrahim, saboda an daɗe ba a gan shi a nan ba. Kuma in an daɗe ba a zo ziyara ba, yana tasiri akan abubuwa masu yawa. Allah ya kawo shi ba da daɗewa ba, albarkacin kakansa Sheikh Abdullahi Bayero da kuma halifan Shehu sa Sheikh Muhammadu Sanusi, Khalifatu Sheikh Ibrahim fi Najeriya, da kuma matsayin da Allah ya bashi yanzu. Allah ya maimaita mana. Alhamdulillah awwalan wa akhiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jërëjëf, macha Allah, mu nekk lu am solo, conférence bu am solo comme Oustaz Madické, comme ni nga ko gisee, jàngat bu njëkk ci fadilatu Cheikh Abdoul Ahad, doomu Cheikh Islam Ibrahima Niass. Gulet mu am conférence ci wolof, ñu yaakaaroon nañ ne déggul sax wolof, mais conférence bu motale, bu jotale, macha Allah, nga xam ne lépp rek Cheikh Islam la.
Jërëjëf Cheikh Bara, jàngat biñ ci mën a def jàngat bu yaatu la. Bokk na ci rek mooy conférence bi mu def tey dafay wone universalité Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Loolu mooy lan? Mooy boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad doomu Cheikh Ibrahima Niass la, mais tey bari na ñoo xam ne xëy nañ xadara bi mën nañ koo bañ a xàmmee, ndax moom liggéeyam yëpp mu ngi ko amalee fële ci Nigéria, dafa liggéey liggéey bu am am solo boo xam ne ñi nga xam ne mën nañ di ko topp ci ay kontam dañ koy gis liggéey yu am solo yi muy def, di dimbale ay nit, di leen tuubal, macha Allah, tabax ay juma, di dimbale ay nit, di leen gindi, leen teg ci yoonu siraat mustaqim. Te boo xoolee conférence am bi, ci loolu ci la ko tënk. Wax na ci arab ci conférence bi, bi mu paree ñëw na ci wolof, doog a ñëw ci li nga xam ne nag moom mooy làkku awsa bi nga xam ne ñoom lay jëflante fële mu nekk ci Nigéria. Jàngat bi njëkk bi mooy wax na ci li nga xam ne moom mooy yoon bi ñu nekk, nga xam ne mooy tarixa Cheikh, nga xam ne yoonu jullit la, ndax foo nga nekk jullit doog a nekk taalibe Tijaan, waaye.